Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen actualité de ce jour, li ci gën a fës mooy dialogue national bi nga xam ne moom la ñu jëm le 28 bi. Li ci xoromu nag mooy ñi taxawoon ñëpp ne duñu dem, ne duñu dem, daanaka ñoom ñëpp a ngi dem. Maanaam opposition bi daanaka ñëpp dem nañu, daanaka nag laa wax, parce que ñi ci demul nag bëriwuñu, mën nga leen a wàññi ak say baaram. Macky Sall ci biir njabootam APR am nañu ci bëri ñoo xam dañoo.
Mansour ñëw na wërëb, Mansour ñëw na, waa ko des kii bracelet électronique. Moustapha Diop dem na, Mansour dem na, carrément téye na waa ko des ku des jël ko dara ji nga ko ndaale woo sa mbuus bi de. Jërëjëf Sonko Diomaye.
Teggi ndigalam, parce que Macky Sall dafa joxe ndigal ne du dem ci dialogue bi, waaye ñu bëri ñu bokk ci moom ñoo ngay dem ci dialogue ba. Waaye it le comédien, le grand comédien Bougane nee na daa teg ay conditions pour dem ci dialogue bi. Lii yëpp pour am buzz la, parce que daa foogoon ne Pastef bu wootee dialogue kenn du dem. Mu gis ne ñu ñëpp a ngi dem, mu ne day teg ay conditions pour dem. Soxlawuñ la ci dialogue bi, parce que jàpp naa ne dialogue bi bu ponk yi anto, yow sa mouvement boobu njëkk a disparaître. Parce que Sénégal nag mooy réew moo xam ne am fi récépissé, maanaam am fi parti politique moo gën a yomb sax am fi association. Am fi parti politique moo gën a yomb am fi kayitu judd. Loolu nag système yi ñu fi hérité la, nga xam ne politique métier lañ ko jàppee. Ni yalwaan doonee métier Sénégal, noonu la politique doonee métier. Boo jëlee coalition Diomaye, am na ku ci bokkoon ku ma ne la fa nekkoon ci parti politique war naa mat 400, te parti yooyu boo xoolee ñaari nit nekkuñu fa. Récépissé donc lañ yor ne am nga récépissé, am nga parti. Loolu nag facilité bi nga xam ne moom la ministère de l'Intérieur délivré récépissé moo tax ku jug am parti. Su ko defee nga dégg coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Diomaye, te boo jëlee parti ya fa nekk, la plupart ñaari nit topp ñu leen. Loolu nag ci réforme yi nga xam ne ci li ñu jëm ci dialogue bi danañ ko waxtaane.
Salaamaaleykum waa, ma ne vidéo bu gàtt laa leen def. Xam nga ne tey jii la ñu woo Mansour ca tribunal. Journaliste yi nag ña nga ca porte, beneen porte ba. Mansour jaaree na ca gannaaw ba dugg, ndax sànq ba tey maa ngi ne dégg di dégg journaliste yi naan Mansour ñëwagul, Mansour ñëw. Instant bi ngeen naan Mansour ñëwagul, Mansour jaaree na ca porte derrière ba, moo nekk nii. Lii nag vidéo bu gàtt la, parce que actuellement nii maa nga ca tribunal ba nii di leen di xool information yi, Mansour fan lay mujjee, parce que dégg naa ne Marème Faye sax wax na ne day teg 2 milliards, mais affaire yooyu yëpp wóoraguma ma. Information yi man maa ngi leen koy toppal, mais pour l'instant nii Mansour ñëw na, ma nga jaaree ca gànna ba pare boole koog balan. Jamono ji balan dafa xew, ñoom jàmm la ñuy woote. Ba ñu defee misi ba pare, yaakaar nañu balan bee leen ci génne. Ma nga ca ginnaaw nag, lu ci am rek dinaa ñëw leen wax leen ko. Dama noon naa leen defal vidéo bu gàtt rek pour ngeen xam li xew.
Kan moo war a am récépissé, kan moo war a am parti politique, maanaam assainir l'espace politique, waaye it ci financement parti politique yi. Parce que nag mbokk yi, Sénégal mooy réew moo xam ne dangay gis nit ñoo xam ne tojuñu fenn, waaye élection bu jotee dinañ rangale oto, am carburant, xamoo sax kan moo ne seen ginnaaw. Mu nekk loo xam ne nag lu ñu war a bàyyi xel la, parce que ki nga xam ne moo am parti politique am di concourir au suffrage am na chance jël réew mi. Parce que nag mbokk yi, képp koo xam ne yor nga parti politique, yow dañoo wax clairement ne mën nga concourir au suffrage, maanaam mën nga dagaan baatu askan wi, waaye sax Yàlla mën na def nga nekk président. Donc war nañoo fexe ba képp koo xam ne dangaa pare pour nekk président Sénégal, ñu xam yow ki lay financer kan la. Moo tax il est très important ponk bii nga xam ne moom lay wax mooy financement parti politique, dañ koy waxtaan ci dialogue bi, parce que Pastef moo doon le seul parti politique bi nga xam ne ay militants ñoo daan cotiser, mu leer naññ, jaarale ko ci Wave, Orange Money, Western Union, mu leer naññ, ku nekk ñu mën la identifier. Kenn mësul nekk suñu ginnaaw ku dul askanu Sénégal. Waaye am na parti yu bari yoo xam ne kenn mënu leen waatal dara, ba ci Macky Sall bii nga xam ne bi mu ñëw au pouvoir en 2012, ñun ñu bari ñu ngi laaj waa kii fan la jëlee xaalis bi mu doon campagne second tour bi.
Xajum balcon, yemal sa place. Le 28 bokkoo si bu si wax gan di yeewi béy, te yow gan gu ëppal nga, gan gu ëppal nga. Yow ñu ne la xeex nga ñëw faat bakkanu sénégalais. Waaye ñun Sénégal kan lañ ñàkk fayda? Yow ñun kan lañ ñàkk fayda ba gan gu jógee si àll ga sax yëpp ñun Sénégal, yow faat suñu bakkanu doom, taxaw ne da nga bëgg a jiite suñu réew, suñu dialogue national loo fay uti bay naan deew ma. Yow xam nga bu baax ne soo demoon ma dagg billet wala taal sama camion bi buntu dialogue ba ñu génn la si biti. Bokkoo Sénégal, doo doomu Sénégal. Yow nee naa la ndafa la muy bon bon, ndafaa ma la gënal. Farba Ngom la loxo yi gaaw gaaw moo ma la gënal. Ñooñu ay doomu Sénégal lañ. Barthélemy Dias, xamal ne bokkoo si ñun, bokkoo si ñun. Yow Cap Verdien nga. Yow yaakaar nga ñun Cap Vert ñu dem fa naan dañuy bokk seen dialogue national? Xanaa ñu doon ñu ay marta ñu daw ñib si. Barthélemy, bokkoo si ñun. Gan di yeewi bay, ngir Yàlla yemal sa place.
Xamal sa bopp balaa may ñëw Sénégal nag, jaay sa kër geeg lépp na la génneel si biti. Billaahi, fa la ñuy mujj baat soo yemul, fa la ñuy mujj de, na leer nag.
Tax liñ ci gis mooy bi mu faloo am na contrat yoo xam ne signé nañ ko. Xel mën naa ñaaw ci ne, xel mën naa ñaaw ci ne soo moytul ña ko doon financé campagne am ñoo pare di ko laaj. Li naan loxoy Kajoor dafay weesaloo. Moo tax nag dialogue bi lu am solo la. Moo tax askanu Sénégal, dialogue bi seen dialogue la. D'ailleurs moo tax plateforme bi ñu teg ko mooy Jubbanti bi, www.jubbanti.sn. Waaye it QR code bi ngeen scanné ko, jox ci seen xalaat, parce que yéen ñi nekk seen kër yi tamit soxlawul ngeen di dem ca penc ma, maanaam ca dialogue ba, waaye depuis votre maison mën ngeen ci participer. Ndax Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko nag ñoo créé lu bees Sénégal, maanaam lépp loo xam ne dialogue la, loo xam ne dañ ko war a waxtaane, dañ ciy boole askan wi, teg plateforme bi nga xam ne mën nga toog sa kër. Man mi joxe naa sama xalaat ba pare, donc ku nekk mën nga toog sa kër joxe sa xalaat, lan ngay dolli ci li ñu réforme yi war a ñëw. Donc jàpp naa ne bu ngeen duggee ci plateforme bi mën ngeen a joxe seen xalaat foofu, mooy vidéo bu ndaw bi, ngeen joxe seen xalaat foofu, li ngeen bëgg ci dialogue bi, li ngeen namm ci dialogue bi, li ngeen namm ci parti politique yi, dinañ ko jël en compte. Balaa maa tëj nag, dafa am effondrement boo xam ne dafa am Touba, mu am daanaka 10 nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Bu ngeen xoolee weer wi rek, ñaari immeuble daanu nañu. Donc li jàpp na ne bu jaree assise sax soxla nañu assise, ndax Sénégal nag les immeubles poussent comme des champignons. Donc jàpp naa ne ñaar yi lañu gis maara deytaal, yeneen mën na am, ndax est-ce que normes yi respecté nañ ko, norme tabax. Beneen ba ca topp nag, Mansour Faye tey la wala janook waa pôle judiciaire financier. Nee nañu raqam Marème Faye Sall pare na pour cautionner ko 2 milliards. Mu lu xoromu nag Sénégal, fan la Marème Faye Sall jëlee 2 milliards te amul métier luy seen métier première dame? Jàpp naa ne comme ni ko procureur Ibrahima Ndoye waxee woon rek, ñun suñu objectif mooy feesal keesu état yi, pas feesal Rëbës. Donc ku ci cautionné liñ lay laaj, danañ la may féex, terewul enquête yi wéy. Sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Jërë ngeen jëf. Ah, tubarkalla, macha Allah, nuyu naa leen, ziar leen, ne leen nag dama bëggoon dem marché nii, waaye tubaarikàlla foog ma teg leket bi, ah, wax ak yéen ba pare door a dem marché. Nee naa leen dëkk bi tey dina yëngu à tout moment. Ah, ku war a dem nag tey, kan kan moo war a dugg ci? Kuy dugg? Mansour Faye dugg. Jëlal xoolal kuy dugg. Ah, Mansour Faye dugg, Mansour Faye, Amadou Mansour Faye, borom wóoru Marème Faye Sall. Amadou Mansour Faye dafa war a dem tey wuy ji fële ca yoon. Tubaarikàlla, nee naa ko nag j'espère que def nga ba mu baax, def nga sa trois pièces. Waa Ndar nag, tubaarikàlla, mbaa seen hôtesse baax na nag. Ah, waa Louga de seen hôtesse yi moom rafetul na, tout blanc lañ may woon. Yéen nag xaw ma li ngeen def de, waaye nag bëgguma waa Louga yóbbal leen ko. Hôtesse yi na rafet, ndax c'est Mansour Faye seen maire bi day dem du wuy ji, te damaa bëgg ngeen hôtesse daal di koy dar ni dar tañaa dar leen ko ni dar mel dara na hôtesse yi rafet na, sëba yi na wàcc. Waaw, tubaarkàlla, dëkk bi yëngu.
Bu doon xaalis mooy génne nit ci kaso bi, duñ tëj kenn ci ñoom ñëpp, parce que ñu tëj ñoom ñàkkuñu.
Dëgg la de.
Bu doon xaalis mooy tëj ci kaso bi, même bu ñu leen laajoon 2 milliards, Mansour Faye bu ñu nekkoon 2 milliards 700 yi, bu ngeen ko tegee ci table du ngeen dugg ci kaso bi, ñu indi 2 milliards 700 teg ko ci table bi. Bu doon xaalis dong la, duñ dugg ci kaso bi. Mais su boobaa dafa am message bu war a jàll, kon du jàllati. Mooy sàcc leen ay milliards, ñu bàyyi leen, indi leen milliards, ngeen dem ñibbi seen kër. Message boobu la ñuy def, message boobu baaxul. Loolu message boobu après moom lay jàllale, te message boobu du doon lu baax. Mais lii Point Actu fësal nii, pour man c'est extrêmement grave.
Tout à fait. 2 milliards yi aussi Marème Faye bëgg a teg sur la table. Loolu est-ce que wanewul ne carrément aussi dossier kii nga xam ne moo nekk son frère nekk na loo xam ne jaaxal na leen? Parce que tout au début son frère da doon wër fépp ne moom il n'a rien fait, mais si bu ñu gisee ne carrément bu ñu dawalee quelques instants, tey jii ñu war a déglu ki nga xam ne moo nekk son frère, mu fas yéene jël lu tollu 2 milliards teg ko ci table, dafa mel ni comme son frère aussi risque gros.
Waaw, mais xam na loolu, xam na ne son frère bu lii rek la ñuy mën a def pour génn ci. Bu ñu deful lii, bu yeggee buntu sarale bi lay doon, day yegg rek fekk fa agent yi taxaw di ko xaar. Xam na loolu parce que boo jëlee logique bi ni mu demee, nga xool bu Moustapha Diop. Moom c'était 2 milliards 5.
Voilà.
Moom 2 milliards 7 la. Moustapha Diop anamu def nañ ko mandat de dépôt. Te dafa xaw a jege genre yooyu, parce que moom tamit ay mbiram, c'est vrai, amoon na ay décaissement yoo xamante ne nanga ba kay surfacturation la. Amoon na ci tamit ci bu Moustapha Diop bi. Donc
Yoon 100 mi milliards Mansour Faye am na nit ñi nga xam ne man damay joxe, keneen day joxe, keneen day joxe, daanu ñëw jàppale ko. Bu ñu laajoon tey 100 milliards pour que Mansour Faye libre, dañ koy def, parce que loolu du dara. Caution aussi, il faut comprendre que caution, c'est pas parce que def nga moo tax ngay cautionner. Da nga ko fay teg xaalis, bu la jugé bàyyi la, nga jëlaat sa xaalis. À la limite, c'est de l'économie bu ngeen bu ñu déposer caution. Moo tax toujours bu ñu laajoon 100 milliards, Loolu bu nu ko réunir ñun ñëpp, te Mansour Faye amul 2 milliards yu mu joxe. Nit ñi nag dañuy wax lu nu maîtriser wu, mais ku ko xam xam ne sax mënul am 500 millions bu mu mën joxe caution. Malgré ça, liggéey na lu bëri ci vie am. Depuis société bi mu njëkk a créé, c'était depuis 1990. Et un homme privé, tu as le droit, am nga droit am xaalis, ñëpp a ko xam.
Yaa ngi koy junj léegi, muy acte bu Marème Faye daal di def. Ginnaaw woon sukkandikoo ci journal bi di Le Point Actu, mi ngi nuy xamal ni kii di Marème Faye Sall fas yéene na génne lu tolloog 2 milliards ci sunu koppar pour cautionnel kii di Mansour Faye, maanaam pour duñ ko placer sous mandat dépôt. Ci mbir moomu daanaka kii di Macky Sall ak Mansour Faye dañoo opposé woon ci acte bu Marème Faye Sall daal di def, maanaam cautionnel ko lu tolloog 2 milliards, ndax Mansour Faye d'accordul ci li nu mel. Waaye ginnaaw ba xëccoo amee ci mbir moomu, finalement moom Mansour Faye fas yéene na daal di teg 2 milliards yooyu ci taabalu lii di la commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Ba tey ci journal boobu ñu ngi nuy xamal ni aljuma bi passé am na beneen frère ci Marème Faye aussi bu nu interdire mu génn li nga xam ne nag moo di réew mi, comme nu ñu ko defee woon ci Mansour Faye.
D'abord si cette dame là laay wax. D'abord Marème Faye Sall, cette dame là, xam nga, voilà, bon, xam nga daan naa faral sax di dégg nit ñi di wax naan celle là, bon, bu nekkee ci palais bi dafa dof ak yu kenn xamul. Mais man dafa mel ni, par exemple, dafa mel ni dañuy ko bëgg a xaw a jox dëgg ñi ko daan wax, parce que il faut être folle vraiment pour mën a wax yu mel nii, bu fekkee am na. Bu fekkee moo ko wax. Encore une fois de plus, bu fekkee moo wax loolu. Parce que man Waaw, Point Actu rek moo ko wax.
Parce que Le Point Actu moom moo ko.
Man rien mais sûr que ne moo ko wax wala waxu ko. Mais mun naa commenter lii nga xamante ni moom la Point Actu wax. Bu fekkee loolu am na vraiment, bon, il faut être folle pour mën a wax loolu. Nan nga mën a taxawee yow di wax naan alors 2 milliards, moom pare na pour jox 2 milliards frère am pour mu cautionner def di kii. Yow foo jëlee 2 milliards yi? Foo ko amee? Ban poste de responsabilité nga amoon fii si réew mi? Lan nga représenté woon fii si réew mi? Fondation Servir le Sénégal, yow fondation Servir le Sénégal boobu sax dañ ko war a auditer.
Avant élection lu tas ko.
Pareeguñu si loolu, yow nga taxaw naan da ngay, bu fekkee naan da ngay jox 2 milliards pour sa frère pour mu kii ko. Xam nga yii, chaque jour que Dieu fait, ñoom ñuy def ay aveu de culpabilité.
Ginnaaw bi ñu placé mandat dépôt Moustapha Diop bu Louga, salaamaaleykum gars yi, ñu takkal bracelet électronique Ismaïla Madior Fall. Mansour Faye waroon naa wuy ji. Dama xëy dégg ci journal bi ñu ne dafa def soog ci weekend bi, te guddik samedi jàpp dimanche man ak moom ñoo bokk benn tànt. Incha Allah, ministre de la justice Mansour Faye mi ni daf feebaroon, maak moom ñoo bokkoon benn tànt samedi. Ay ci jërë ngeen jëf.
Patriote, yéen des fois da ngeen di tooñ nag quoi. Thierno Alassane Sall tuuti la rawee bulletin nul yi. Mooy lan? Bulletin nul yi ñoo raw Thierno Alassane Sall. Élection législative passée, bulletin nul yi 26 326 la, Thierno Alassane Sall 25 288 la am. Kan moo raw? Génn leen ci yooyu waay, dee leen vérifier chiffres yi, yéen a ngi yokkal Thierno de.